Comme yonent bi ne woon Kaaba gi dañ ko mas a màbb.
Ah, yonent bi mos na wax loolu.
Wax nu ko, Kaaba gi dañ ko mas a toj. Te fi nekk nii ñu ngi ci yoon woowu bu baax a baax a baax. Ak yi xew nii, yi xew Màkk nga koy gis, c'est la preuve que ni léegi mu ñëw. Defe naa dañu yonent bi daf ne woon Zu Xatayni lay tudd te Xabasa lay jógee.
Zuqatayni.
Waaw, Zu Xatayni kiy toj Kaaba gi noonu lay tudd te Xabasa lay jógee, nit ku ñuul lay doon.
Éthiopien lay doon.
Éthiopien lay doon. Mën na nekk.
Te Abraha Éthiopie la jóge woon.
Ah, Abraha Éthiopie la jógee woon.
Pour toji Kaaba gi.
Mais bien sûr, loolu dañ ci ñëw. Parce que dafa Yaman la ñëw, Éthiopie la jóge ñëw Yaman, jóge Yaman ñëw Màkk pour toj Kaaba gi. En réalité Abraha yéménite la, du éthiopien. Voilà, alhamdulilah, loolu nag mooy li ma bëggoon. Je dis souvent que ni c'est stimuler la curiosité des enfants, pousser leen ñu bëgg xam-xam. Xam nga déjà élèves yooyu, c'est loolu mooy réussite. Donc fexe ba élèves yooyu commencé intéressé wu ci astronomie boobu. Non, la terre elle est ronde, non, elle est plate. Gis nga déjà c'est tellement intéressant. Ba na ñooñu déclenché wu nañ, dugg nañ ci buntu bëgg am passion wu xam-xam. Te daf leen di yóbbu ci bëgg Yàlla ak xam Yàlla.
Wallaahi.
Ce qui est plus important.
Wallaahi.
Donc loolu mooy objectif u xam-xam. Moo tax dama lay waxaat waxu Einstein ba. Kon xam-xam, science sans religion est boiteux. Loolu la wax. Nee na xam-xam bu àndut ak diine, xam-xam ba dafa làggi, day soox.
Oh.
Mu ni waaye diine bu àndut ak xam-xam, nee na diine ja dafa silmaxa.
Foog ñu omat ko. Foog ñu omat ko.
Mu ne waaw, mu ne science sans religion est boiteux, mais religion sans science est aveugle. Loolu la Albert Einstein wax.
Wax na dëgg de.
Moo tax nit xam-xam dafa war, diine dafa war a ànd xam-xam. Xam-xam bi nag nekkul li ñuy werante bis bu nekk. Fu tubéy di yem ak ban socc la ñu war a soccoo, nan la ñuy jullee, nu ñuy jàppoo, du loolu muy xam-xam bi.
Ak sikkim bu gudd.
Nan la sikkim dafa war a xonq am warut a xonq, du yooyu moom mooy yi nga xam ni mooy xam-xam bi tax ñu Yàlla di wax gëstu leen, jàngat leen asamaan ak suuf, xanaa du ngeen méditer, xanaa du ngeen xellu, xool leen ni ma bindee asamaan, xool leen ni ma bindee bidéo. Yàlla moo ñu koy wax, Yàlla moo ñu ciy woo, du ñun.
Wallaahi, wallaahi.
Est-ce que vous comprenez, s'il te plaît?
Wallaahi.
Yàlla moo ñuy woo ci loolu, moo nañu di leen réfléchir ci ni ma créé asamaan si, xanaa te waxu ko benn yoon quoi.
Wallaahi.
Xam nga lu nit di répéter di ci insister noonu la mel. Yàlla daf koy répéter di ci insister di ko waxaat, xanaa chaque jour as alxuraan lépp yooyu nga fay fekk. Isa samaun shaqat wa azinat li rabbiha wa uqat, isa samaun fatarat wa isa alkawakibu ntasarat wa isa al ardu muddat wa alxat ma fiha wa taqarat isa shamsu Lu ne ngay gis.
Kuwirat. Isa shamsu
Donc il te parle que de science, de astronomie. Man ndax yéen wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard.
Wallaahi.
Wa yatafakkaruna, xanaa du ngeen xalaat ak ñiy xalaat fi xalqi ni ma bindee les cieux et la terre.
Wallaahi.
Loolu Yàlla moo ko bëgg, du ñun. Moo ñu ko imposer, moo ñu ko exiger.
Wallaahi.
Donc de grâce, il faut que ñu xam loolu, ñu bàyyi yu élémentaire détails yi tekkiwul dara, nga xam ne terewul sa jaamu Yàlla baax, taxu koo baax.
Waaw, dëgg la de.
Yow ngay julli def nii wala man may julli def ne le, taxul sama julli baax wala nga gën maa baax a julli. Donc yooyu bu ñu perdre suñu temps moo tax julli di des ginnaaw.
Ma sol caay ak ma sol.
Nga sol caay ak nga sol Simbang wala nga sol faaru mbaam wala nga sol grand mbubb, amul benn différence de grâce.
Sol salopette yi. Wallaay ndeysaan.
Donc yii nag détails yi ci la ñu seytaane bëgg a bàyyi ñu nekk fa di perdre temps, tardé, nekk fa di xuloo ko gorante jaas ci ñuy bi ci ñàkk fayda fayda, ndax yow naa nga monde bi di avancer, di évoluer, di dem.
Wallaay, wallaay, yow nga toog benn place.
Loolu moo tax julli di tardé, tardé ci diine la ñuy def, tardé ci àddina. Donc yooyu nañ ci bàyyi xel.
Macha Allah.
Ala kulli haal.
Macha Allah, am na solo. Kon nag professeur, ñu dugg nag ci yonent Yàlla Moussa, ndax boo xoolee sa montre fi mu ne nii 21 heures tegal na 26 minutes. Ñu dugg nag ci yonent Yàlla Moussa fa nga yemoon, xam naa ne gars yi ñu ngi koy xaar.
Waaw, xam naa ni Moussa presque mën naa ne jeex na.
Bu ñu ko jeexalee xanaa yonent Yàlla Daawuda la ñuy song.
Waaw, ba tey Daawuda, xam nga comme dafa am benn polémique ci Alyasa.
Elisa ak Ilias.
Ak Ilias, dafa am ñoo xam dañuy wax ne dañ koy dugal ci avant diggante Moussa ak Daoud.
Daoud.
Am ñu ne déedéet, ginnaaw Daouda la ñu ñëw, mais nag li ëpp dañuy ginnaaw Daouda la ñu ñëw.
Moom Ilias ak.
Ak Isa, xam nga ñoom ñaar presque benn période la ñoo daje. Ñoom ñaar ñoo bokkoon bi leen buur bi dàq, ñoo bokkoon dugg ca grotte ba. Dañ si ñëw bu ñu ci egsee.
Incha Allah.
Donc kon nañ ñëw ci Daoud après Souleymane, soog a ñëw ci Ilias ak Yasa. Donc mooy Élisée ak moom mooy Élisée ak Élie.
Ak Eli.
Élisée mooy Al Yasaa. Élie mooy Ilias. Dégg nga. Mais donc ay prophètes lañu yoo xam ni cité nañ leen ci 25 prophètes, ils font partie.
Alyasa.
Waaw, di nga dégg Seydi Hadji Malick cité ko ci xilaat ci Cité na ko.
ci falaa budd bi, wallaay ndeysaan.
Bi Adama
Wa Daawuda, Yanqubin, Suleymaan, Yusufin Ismaila, Ilyasa,
wa Ishaq, Junnati wa Moussa wa Xayban wal Yaxsa.
wa Haruna
Wal yasa. Wal yasa.
Waaw. Moussa wal yasa mu ngoog.
Voilà, ba foofu la.
Wa Isa al wasilati.
Waaw, mu ngoog, ala kulli xaal.
25 yi la indi ci yi, 25 yi yoon Yàlla indi ci Alquran.
Waaw.
Moom la Cheikh El Hadji Malick indi ci Fala Budda.
Ci Fala Budda, mais nag indiwu ko par ordre. Daf ko indi ci par rime.
Waaw, maanaam ni mu ko ni mu ni nga xam ne darurat sha'r nangu na ko, maanaam du way wi du damm.
Waaw, boo déggee nag tudd ci Ibrahim su ma awilin lu xullati la ko tuddee.
Xaawi li xullati.
Waaw, mooy soppe ba. Moo doo tuddul tur wi carrément, mais daf ko woowee rek.
Da ko woowee même yonent bi dafa ne wa shafiu fiina. Wa shafiu fiina fi liqaa'i kulluna siwal xibbi mawsuufun.
Bi ruhbin wa rahbati.
Noonu la ko indee.
Waaw, noonu la ko indi.
Am na, waaw, noonu la ko indee ci moom. Yonent bi indiwul turam directement.
Waaw.
Mais daf ko indi, daf ko tagg.
Voilà, xam nga nit mën a dégg daal mais indiwul Ibrahim. Bu ko nit déggee da nga naan indiwul Ibrahim. Adama, Idris wa Xoodin wa Yunusin wa Lootin wa Nooxin summa awilin li xullati. Wa Daawuda, Yanqubu, Suleymaan, Yusufin wa Ishaq, Ismaila, Ilyas junnati wa Moussa wa Harun wa Xayuban wal Yaxse wa Zilkifli Yaxya.
Suma Isa al wasila.
Kaza Zakariyaun Suaybun wa Salihin.
Taqina radda daayni.
Voilà, kon donc dafa indiwul Da ngay, voilà, noonu la, mais ala kulli xaal.
kulli waxdati. Ali baytil Mustafa jamu shamlina.
Waaw, ok, Baytil Mustafa donc bu la neex nga ni tudd na ko, comme nee na Baytil Mustafa, ala kulli xaal tudd na ko. Léegi yonent Yàlla Moussa noonu la defa Xudar wala Xaadir ci ñi d'accord, ñi Xudar, bu la ci neex wax. Dañuy wax naan diw kii de moo mag Xudar.
Waaw, moo xaar, waaw.
Kii de moo mag Xudar.
Kii moom, ah, yaa mag yonent Yàlla Xudar.
Bi ñu teewee ñoom ñaar ba jeexal dëkk ba, Moussa toog ni Xudar: dama bëgg nag léegi, damaa xiif, bëgg ñu lekk dara. Xudar ni ko kon ayca, nañ toog xaar Yàlla mu indil ñu. Daal di toog moom, Moussa toog jàkkaarloo moom. Xudar ñaan Yàlla: joxal sa jaam yi lu ñu lekk, xiif nañu. Mu jekk yëg gis génn kéwal gu jóge ci asamaan si wàcc seen diggante. Xudar ni ko ayca bisimilah, commencé di dagg di lekk. Moussa ni ko déet, defal ndànk, duñ ko lakk. Mu ne ko ah, sa côté dafa ñuul, ma de sama féete weer ñor na. Moussa xool gis côté moom di gas-gase di nàcc, mais côté Xudar moom lépp ñor xom. Mu jaaxle. Xudar ni ko yéen kat da ngeen di pexe, te man du ma pexe, damay ñaan Yàlla. Te Yàlla nag boo ko ñaanee bu lay may day matale, waaye booy pexe nag da lay bàyyi ak say pexe, yaay defal sa bopp li ci des yëpp.
Wallaahi.
Li ci yëpp yaa koy defal sa bopp. Waaye bu la Yàlla joxe doo ci am coono, du manqué dara. Waaye boo pexee nag, ah, Yàlla bàyyi la ak sa pexe. Moo tax nit li mu pexe lépp ay loraange la ko jural.
Waaw.
Xudar nekk ni ko kaay ñu séparé wu fii. Doo ko wax nag gaal ga la ca xew. Dafa mel ni sax loolu yëpp tuddoon naa ko, ah, suma juum. Yi yëpp waxoon naa ko. Daan ne ko gis nga ñooña famille ba ko moom nii la ñu mel, kii làggi la, kii xiibon la, kii silmaxa la. Te buur ba ca dëkk ba bu ñu demee fii ki weer ci kanam dana nangu gaal ya fa baax, ndax dafay préparer benn campagne boo xam ne dafay soxla ay gaal. Benn guerre bu mu war a def ci ma bañ mu jël ko, moo tax ma saboté ko, bu ko defee du ko jël ndax ñu mën a continuer dund. Kon ndekete da leen a sauvé. Te ku gis ni mu agiré, kii def dafa yàq.
Waaw.
Moo tax li Yàllay def ak li nit di àtte bokkul. Yàlla la muy defaree ak li nit ni mu jàppe noonu lay defaree bokkul. Léeg-léeg nga defaral nit, ndekete da nga koo yàqal. Léeg-léeg nga yàqal nit, ndekete da nga koo defaral. Moo tax yàq ak defar ci Yàlla rek la nekk, nekkul ci nit. Nit mënu ko.
Wallaahi.
Nit mënu ko. Nattub Yàlla, dogalub Yàlla da koy jaare ci say loxo rek. Mu ni ko léegi xale ba nag, mu ni ko xale booba kat bu màggee ab yéefar lay doon, te yaayam ak baayam moom dong la ñu am ci doom. Ma te bu màggee dana xiirtal ay waajuram ñu fekk ko ci kéefar ga ñu nekk, te boobaa ñoom ñëpp dañuy ànd dem safara. Léegi nag ma rey ko ci xaleem mu texe, ay waajuram danañ am beneen doom boo xam ne jullit lay doon, dañuy ànd ñoom ñëpp ñu ànd dem aljana. Mu ni ko waaw, miir bi nag? Mu ni ko miir bi kat dafa am génn góor gu baax, am ñaari doom, yor jenn alal, di waaj a génn àddina yëg ko. Mu dem gas ci taatu miir boobu, dugal ca waxande wa, suul ko. Daal di defar plan bi, def ko ay téere, takkal ko ñaari xale yi pour que bu ñu màggee, Yàlla xiirtal leen ñu tekki téere ya, gis plan bi, mën a dem jot ci alal ja. Yàlla xiirtal leen. Xam nga loolu c'est très important. Mooy góor gi bi mu defee dénk, Yàlla la dénk, takkal ko doom yi. Mais takkal ko doom yi, ça ne veut pas dire ne doom yi dañ ko ba doom yi nañu gis téere dagg rek sànni dem seen yoon. Waaye Yàlla moo leen di xiirtal, dajji leen ko, ñu dajji ko, xool, gis ci ay plan. Mu ne ko waaye gis nga lii yëpp ma def. Mu ne ko waaw, c'est loolu gën a am importance ci wax ji mooy loolu. Xudar ni ko defuma ko sama coobare de, Yàlla ma ko sant.
Yàlla ma ko sant ma def ko.
Moo tax ma def ko. Nekkul ni maa décidé ni xaaral ma def ko. Même su ma gisee ni xam ne xale bi ab yéefar lay doon tamit.
Te Yàlla sant ma Dëgg la.
te Yàlla sant ma ko, du ma ko def dara. Amu ci droit. Waaye Yàlla ma ko sant moo tax ma def ko. Daal ni ko yow nag nañu teqalikoo fii ñu dem.
Xam naa ni yow moom mu Moussa moom bi mu jommee bi ko xaatar ne na ma Moussa da ngaa defee ni yaa ma gën.
Mu jaaxle.
Waaw, foo xamee sama tur?
Mu nettali ko nag la mu waxante woon ak.
La mu waxante woon ca Ca Shuayb ba.
Shuayb.
Ni ko ba nga demee Madiana te toog ca taatu garab nga xiif di la rey. Nga ñaan Yàlla na la jox loo lekk. Ba nga demee ci kër góor ga ba mu la joxee cere ak meew, da nga ni ko suur naa, ndax da ngaa jàpp ne da lay fay moo tax. Léegi nag nga bëgg mayit lii may def ma ciy laajug pay, xanaa da ngaa defe ni yaa ma gën nag.
Est-ce que mun ko foo ma xamee?
Waaw, moo tax am ñiy laaj ni ndax yonent dana am ku ko ëpp xam-xam. Aha kay, xam nga du ëppante xam-xam, waaye bu ñàkk a bokk xam-xam la.
Ñàkk bokk xam-xam.
Ñàkk a bokk xam-xam la. Xam-xam mën nga ko bañ a tuddee ëppante, mais wuute. Ki xam fiq ak ki xam miraas, boo ne ko ëpp xam-xam.
Da ngay jaxase yu bokkul.
Voilà, boo nee Cheikh Tidiane ak keneen, Cheikh Tidiane sunu patron.
Ah, Cheikh Tidiane Kébé.
Cheikh Tidiane Kébé.
Professeur Cheikh Tidiane Kébé.
Professeur Cheikh Tidiane Kébé.
Waaw, boo nee waaw moom.
Mook Mook Jabel Kouyaté, ku ëpp xam-xam.
Mook Jabel Kouyaté. Waaw, yaa ngi jaxase.
Waaw, ñun la kii kat spécialiste la ci miraas, kii kat spécialiste la ci leneen. Kon du bokk, kon ëppante xam-xam nekku ca, wuutee xam-xam dafay am. Te même benn xam-xam bi ngeen am, mën ngeen cee wuute ay dégg-dégg.
Dëgg da dëgg.
Ndax Yàlla moo d'accord ni am na ci Alxuraan aaya yoo xam ni am na différentes firin déggin. Loolu am na. Yàlla wax ne am na ci aaya Alxuraan yoo xam ni kenn xamul la muy firi. Am na ci aaya Alxuraan yooyu ñëpp xam li muy firi.
Waaw, parce que même xam nga booy jàng da nga boo nee alif lam mim, da nga naan Yàlla moo xam lam ci nam.
Waaw, mu ngoog. Moussa nag noonu la fa jógee, ànd ak waa bànni Israël, ñu continuer nekk ci seen wër googu ñuy wër. Seen suuf boobu nga xam ne ci lañ bëgg a ñibbi, muy la terre promise, muy fa ñuy wax Palestine la, wala boog fii Israël nekk tey la. Waaye daal Cham la. Yàlla gëlëm loo leen ñuy wër Sinaay rek, presque tuuru Sinaay boobu. Fa lañ nekk rek di wëndeelu daanaka pendant 40 ans, pendant 40 ans. Mu léegi nag bu ñuy demee ba ci benn dëkk, léeg-léeg toog fa, jógewaat fa, àndandoo di dem, am ñu fa des toog, ñoom commencé ab commerce muy dox, ñu toog foofu ñoom. Léeg-léeg ñu dem beneen dëkk, am ñu fa des. Ñu ko ñu bàyyiwaat dëkk boobu dem fi feneen. Noonu lañ ko jàppoo ba mu jigi yonent Yàlla Moussa dee jot ci moom.
Ndeysaan.
Moo tax tomb Moussa polémique la. Xam nga nag jamono ji tey moom boo nee yonent sàngam tomb, parce que da ngay jekki gars yi jekki rek génne la benn bàmmeel ni la bàmmeel yonent Yàlla Moussa la. Ca Jérusalem wala ca Palestine wala ca fenn ma ngi ci jumaa ja, mënoo ci dara, amoo benn preuve, mënoo koo prouver ci dara. Mu Moussa ak léegi 4000 ans la. Mu jekki-jekki rek, waaw, ñu jekki-jekki rek ni la wala 3000 ans la, en tout cas moins de 4000 ans, 3000 ans 100 ans, 3000 ans 120 nangama. Nga jekki-jekki rek ñu ne boset génne benn bàmmeel ne la bàmmeelu Moussa la. Waaye Moussa daal bi mu génne waree génn àddina, malaakal mawti dikk na ci moom. Am na ñu wax ne nag Moussa daa dóor malaakal mawti, loolu nag confirmé wu ma ko. J'en sais rien, parce que mënu ma comprendre Moussa di dóor malaaka.
Parce que mais gars yi dañ dafa ragaloon dee lañu wax.
Waaw, mën na ragal dee, ñu bëri ragaloon nañ dee, mais yonent Yàlla Ibrahim bi mu waree dee ñeme wu ko woon. Ñeme wu ko woon.
Parce que discuter ak malakul mawt.
waaye Ma ngoog boobu moom Jibril la dikk, nekk ak màggat, ñëw seet si ko, ñëw seet si Ibrahima. Ñëw dugg toog naan ni di lox kat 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 ba di bas gimiñ gi mënut a tëju bu baax, loxo yi di kat kat yi. Mu ñëw toog, Ibrahima xool ko, yërëm ko, daw indil ko lekk, ñëw tegal ko. Góor gi jël leeg mi naan nii, mënut a fexe ba jëmale ko ci gémmiñ gi. Ibrahima di ko xool découragé quoi, ni chet tët tët, waaye lii moom mbaa du àddina ku fi nekk nii ngay mel, nii ngay mujj màggete mel nii. Yàlla ni ko waaw waaw, boo màggetee yow it nii ngay mel. Mu ne ko kon naa fi jóge.
Ndax bëgg maa mel nii.
Bëgguma mel nii. Parce que boo fi toogee yàgg continuer noonu ngay def rek. Da ngay mujj rek doo am benn njariñ. Ñuy yenoo ko yenoo ko jóg ak a teg.
Di weer ak a weer rek.
Di weer ak a weer yi ngay loxo di kat kat yi guddeeg bëccëg. Balaa caag nga wàcc liggéey noppalu. Ñibbi aljanna.
Mais professeur, yàgg fi neex na nag de.
Yàgg fi néew ba neex fu lu ci neex.
Waaw, bàyyi leen, nañ fi yàgg rek, yàgg fii.
Ah waaye fii dara neex fi. Moussa noonu la génne, ñu ne Moussa ñaan Yàlla ni ko kon bàyyil ba sama digganteeg ardul Ijaz wala la terre promise. Mu tolloog boog saanu xeer.
Ndeysaan.
Naa jege, maanaam naa jege foofu.
Ardul Hijaz.
Waaw, léegi nag fan nga ñuy limité loolu ci jamono boobu? Fan lañ jàpp ni fii mooy la terre promise, wala fii mooy suuf si Yàlla barkeel.
Fii mooy suuf si nga xam ne moom la Yàlla barkeel. Cham booba instant dafa am polémique, différence lan moo doon Cham réellement. Am ñuy gosé ne Cham Palestine rek la woon ak Israël d'aujourd'hui. Am ñuy déedéet, Cham mu ngi nekkoon Jordanie ak Liban ak Palestine ak Syrie. Am ñu ne noonu Cham dafa ñëw ba Égypte. Donc dafa am ay polémique. Waaye daal fi nga xam ne fa lañ denc Moussa, ñëw na ba nga xamante ni si toll na sànnu xeer, maanaam bu nit sànnee xeer fi mu mën a yem.
Mu ardul Hijaaz.
Pour mën a dugg ci te territoire boobu. Fa la yem, fa la génnee àddina. Yonent bi bu ngeen bu ma ñëwoon, bu ma fa demoon, danaa leen wan fañ ko denc. Yonent bi nee na leen bu ma demoon foofa, danaa leen wan fa ñu denc Moussa ak xeer yu xonq yañ ko jale ca bàmmeelam. Ay xeer yu xonq neen lañ teg ci kaw bàmmeelam. Ndeysaan. Mu ne su ma demoon foofu moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu ne kon danaa leen wan fi ñu denc Moussa, lu tolloog sanu xeer ci digganteem ak Cham, ñu bàmmeel baa nga fa tëdd ci wetu wenn tund, ñu def ci ay xeer yu xonq.
Mais moom kan moo ko rob foofu? Malaaka yi ko rob wala nit ñi?
Ñi mu àndaloon.
Ñoo ko rob.
Waaw, Haarun ma nga fa.
Waaw, rak.
Ñoo ko ànd defar ko, waaw.
Ndeysaan.
Rob ko, continuer seen voyage boobu, continuer di errer ci seen ngëlëmte googu. Loolu nag moo yóbbu bànni Israël partout dans le monde. Moo tax réew bu dem am na ay juifs, les juifs d'Europe, les juifs d'Allemagne, les juifs de France, les juifs d'Afrique, les juifs de nangam, les juifs de nangam, partout dans le monde. Te fu ñu fa nekk ñoo yor économie dëkk ba. Yàlla leen defal loolu. Moo tax Yàlla li muy maye nanguwu ko. Boo defee ay tooñ it, mën na laa teg dara ci sa kaw lim la may. Bala maye gëm la may dootu la jariñ dara. Est-ce que dégg nga wax ji?
Waaw, dëgg la de.
Wala dootu la jariñ lu bare.
Dëgg la de.
Waaw, boo ca tooñee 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 tooñ ba mu teg la ca dara, da la cay teg dara, mais mën na ko bañ a nangu. Mais teg la dara, parce que lii lu ñu ñaan ba mu xas ba joxe ko la te dootu ko jëlaat.
Mais ci may gi la lay punir.
Mën na laa punir ci sa may googu. Wala mu teg la leneen loo xam ne day tax yow sa may googu dootu la jariñ dara.
Waaw.
Bànni Israël ñi ngi yor alal, mënuñoo am suuf, mënuñoo am jàmm.
Wax dëgg Yàlla.
Kon alal ji lu muy jariñ?
Di roñ roñ rek.
Mu fu ñu nekk ci àddina bi, ñu am ñu leen di xeex, di leen rey, di raciste ci ñoom. Ñi dañ leen a war a éliminer, ay juif lañ, baaxuñu. Fu ñu nekk ci àddina daanaka làqatu la ñuy dundee, donte ñu ko ñooy yilif àddina bi. Du ñu am liberté bu mën a jaxasoog ñenn ñenn, bugguñoo jaxasoog ñoom. Ñu bare ci nit ñi bugguñoo jaxasoog waa bànni Israël. Boo nee juif nga, dootuñu sëy ak yow, duñu la may jabar. Boo nee juif nga, ñu ne baaxul, na fi jógee sa na sori.
Dañ leen sib.
Ñëpp a leen sib.
Waaw.
Kon donc seen dund ci kaw suuf mënul neex. Ñu dese seen Israël googu rek lañ nekk, donte bu ñu doon am 1000 milliards tamit, raj rajo lañ fa nekk. Ba pare Yàlla def ci seen diggante ak noonoo goo xam ne kenn xamu ko.
Dañu bañante seen biir.
Ñoo gën a bañante ci seen biir. Dañuy ànd nii ci bu ñu ñàkkee pexe. Bu leen gisee da ngay foog ni ñu ànd lañu, waaye ànduñu. Ñoog bànni ñoog nasaraan yi ñu àndal ànduñu de. Ñoo gën a bañ nasaraan yi. Waaye fi mu ne dañoo soxla nasaraan yi pour xeex jullit yi. Moo tax te bis bu ñu massacré woon jullit yi bañ jeex, ñoom dañuy xeex nasaraan yi. Israël yi ngay buggul kenn. Loolu la ñu xamul, bugguñu kenn. Seen bopp rek lañ bëgg. Gëmuñu Yàlla, gëmuñu benn yonent, topp ñu kenn. Yonent bu fi dikkit da ngay wax li leen neex, li dëppook seen bëgg-bëgg. Bu ko wootee yow ñu sàkkal la pexe, wala boog li fi Yàlla wàccee ñu dindi ci li leen neexul, def ca la leen soob. Loolu moom ma doon seen bi.
Falsifié.
Falsifié. Mu njaga noonu la waa bànni Israël di errer ci àddina, di taxawaalu ci àddina ba tey. Loolu mosuñu cee jóg. Moussa noonu la génnee àddina, ñu denc ko. Ñu mujj gi ñëw installé wu partout dans le monde. Ba ci guerre mondiale bi Hitler, ci lañ leen soog a déporté fii ñuy tuddee Israël tey. Est-ce que gis nga ba 1900 la?
1940, 1918.
1918.
14 18.
14 18.
Waaw, 14.
Ba 14 18 fekk na booba ñoom amaguñu Israël gii ñuy tuddee Israël tey, nekkugu fa, dëkkuguñu fa. Palestine la boobu, loolu Palestine la.
Ba 14 18.
Ba 14 18 foofu loolu Palestine la. Tu te rends compte? Mais Ben Gurion bi ñuy am intention ak yenn kii bi ñuy seen intention, ñoom xam nga bëggoon njëkk si Afrique. Afrique lañ bëggoon ñëw ut fi suuf.
Suñu Afrique gi.
Suñu Afrique gi lañ doon dëkk si. Mais dafa capoté, sottiwul. Après ci lañ lijjantee ba am foofu, te anglais yi ñoo leen ko jox. Anglais boobu ñoo contrôler Palestine. Ñoo ñëw ni léegi il faut que dañuy jox partie bi Israël ñu dëkk fi. Léegi ñoom ñoo ñëw diviser Israël, Palestine ñetti partie: Jérusalem ak partie juive yi ak partie palestinien yi. Ñu ne fii israéliens ñoo fiy dëkk, fii waa Palestine ñoo fi dëkk, fii di Jérusalem nag.
Kenn moomu ko.
Kenn moomu ko.
Koy seq.
Leeragul. Waaw, leeragul, mi ngi noonu. Est-ce que gis nga façon boobu?
Kon anglais yi kon ñoom ñoo jaxase réew moom rek.
Très bien, ñoom ñoo indi fitna bu parce que C'était impossible ñu jël loolu jox ko Israël. Xam nañu Israël mënugu ko jël léegi parce que amagul doole, dëgëragul, toogagul. Est-ce que dégg nga li ma la wax, s'il te plaît?
Toogul pour jël ko.
Ñu xam ne waaw, te fii dañ ko bëgg ñoom te mënuñu koo imposer léegi. Ñu ne nañ ko def benn zone de conflit, nañ ko def benn zone espace libre boo xam ne tuddewuñ ko kenn. Bu ko defee, bis bu demee ba Israël toog ba dëgër ba am doole, mën na ñëw rattraper ko, mën ko récupérer, taf ci boppam.
Waaye mi ñi ñoo Tët tët, ñi ñoo bon.
Caay-caay googu lañ fa def. Ñu ngi noonu, noonu lañ moo tax nag fitna boobu nekk fa ba faw, parce que Israël dafa ni moom foofu. Israël kenn xamul fuy seen suuf dëgg dëgg dëgg. Bu fekkee ne am nañ dëgg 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 suuf, Irak la.
Fa lañ bokk.
Fa lañ dëkk, Koofa lañ jógee. Koofa lañ jógee. Bu fekkee ni dëgg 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 am nañ vraiment fu ñu mën a considérer ni fi mooy fa Yaqub dëkkoon, Koofa la.
Mais ñoom koy kon ñoom dañoo bàyyi seen suuf di xëccoo suufu jàmbur.
Waaw, mais xam nga après comme ñoom dañoo tas ci àddina bi, nekk fépp, nekk fépp. Palestine yàgg nañ fa de, dañoo nekkoon Palestine. Mais dañu fa fekk ay Palestiniens ñu dëkk fa. Ñu ñëw jaxasoo ñoom, dëkk fa, dem ba mujj gi xaw a contrôler mbir yi, yor ko. Yonte Yàlla Souleymane juddoo ci ñoom, nekk juif. Xam nga dafa doy doy waar. Daouda, Souleymane ay juif lañ, loo ci man.
Xam nga yow sa waxtaan bi passé yaa ngi wax ni sax même Makkatal Mukarram am nañ fa ay éléments ñoom, parce que ñoom du ñu ñëw imposer pour jël nguur gi, mais dañuy fexe ba samp fa doomu réew mi.
Mais bien sûr.
Te moom la ñoom lay doon.
Mais bien sûr, Màkka, xam nga yonent bi daf leen faa génnee ci xeex. Bi ñu leen fa génne, dañoo mujj gàddaay Màkka génn. Bu ñu génnuloon Màkka nga wax tey nga xam. Laa ilaha illallah. Kon heure bi fekk na Màkka ñoo ko moom. Mais da yonent bi dafa defoon ci jamono yonent bi dañu leen a teel a génnee Màkka.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu génn Màkka, ñuy eere nag, ñu wëndeelu fu ne. Gis nga bañ commencé wëndeelu booba, ñëw nañ Màkka, installé fa, toog fa. Dafa am ay juif yi dëkkoon Médine. Yow di dëkkoon Médine.
Waaw.
Jeex na. Bu ñu fa nekkoon ba tey, heure bi fekk na ñu contrôlé Màkka. Mais comme jógee nañ fa dem après nag, alhamdulilah. Léegi mais ñoom nag dañoo jàpp ni Màkka googu, Médine googu ci la bokk, parce que comme ñoom nekkoon nañ fa rek, ñoo ko moom. Moo tax dafa bokk sur la grande Israël. Màkka dañ ko war a récupérer.
Kon ñoom teg nañ bët ci Makka ak Médine.
Màkka ak Médine ñoom ñoo ko moom, nee nañ c'est loolu, ça fait partie de la grande Israël, dañ koy récupérer. Loolu mooy seen objectif, dañuy récupérer Màkka complètement, mu nekk Israël moom ko, ak Égypte, ak Jordanie, ak Syrie, ak Palestine, ak Liban. Te bul jàpp mukk ni munta nekk. Bul jàpp mukk ni munta nekk. Xam nga nit ñi da ngay wax ñun non, loolu moom lu ma saam ci àddina, man loolu rek laay bañ a dégg. Bul jàpp ni munta nekk de.
Kon lu ne mën naa ne.
Mën naa nekk, man de gëm naa ni mën naa nekk.
Mais ci kaw buñ taxawul ñu jullit ñi.
Ah voilà, looloo ma tax di wax. Man gëm naa ni bu ñu sàgganee wala man maa la wax ne mën a dem ba am.
Kon day bu ñu nekkee fii di xiiroo ko ŋaayoo bañante bi, kon ñun ñu ngi ci guuta.
Ci lañ jëm. Nañu bàyyi xel loolu bu baax, c'est très important. Mën naa dem ba Israël récupérer Égypte ak Makka, moom ko, ñu nekk ay Israéliens, mu nekk territoire u Israël.
Ah, loolu day jar naa bàyyi xel, alaaji.
Bu boobaa xëy na jamono bi ñuy comme yonent bi ne woon Kaaba gi dañ ko mas a màbb.
Ah, yonent bi mës na wax loolu.
Wax nu ko, Kaaba gi dañ ko mas a toj. Te fi nekk nii ñu ngi ci yoon woowu bu baax a baax a baax. Ak yi xew nii, yi xew Màkk nga koy gis, c'est la preuve que ni léegi mu ñëw. Defe naa dañ ñëw, yonent bi daf ne woon Zu Xatayni lay tudd te Xabasa lay jógee.
Zu Xatayni.
Waaw, Zu Xatayni kiy toj Kaaba gi noonu lay tudd te Xabasa lay jógee, nit ku ñuul lay doon.
Éthiopien lay doon.
Éthiopien lay doon. Mën na nekk.
Te Abraha Éthiopie la jóge woon.
Ah, Abraha Éthiopie la jóge woon.
Pour toji Kaaba gi.
Bien sûr, loolu dañ ci ñëw. Parce que dafa Yaman la ñëw, Éthiopie la jóge ñëw Yaman, jóge Yaman ñëw Màkk pour toj Kaaba gi. En réalité Abraha yéménite la, du éthiopien. Mais loolu comme essayé guñ ci, dinañ ci ñëw après.
Dañ ci ñëw.
Bis bu ñu ci essayé dañ ko leeral yooyu. Le pourquoi mu am intention ni day toju Kaaba gi, waxuma toju Kaaba gi, le pourquoi.
Intention bi ñëw ci moom.
Intention bi fu mu jógee, lu ko indi. Parce que benn conflit bu amoon ci ñaari Yémen yu amoon boobu, dafa am Yémen nord ak Yémen sud. Benn Yémen bi ay nègre ñoo fa dëkkoon, benn Yémen bi nit ñu xonq ñoo fa dëkkoon. Histoire boobu dinañ ci ñëw incha Allah.
Maa ngi ko yàkkamti rek.
Waaw, dañ ci ñëw, bu intéressant la sax incha Allah.
Maa ngi ko yàkkamti ndeysaan.
Incha Allah dañ ñëw ci histoire boobu ak yëpp yëpp liñ ci def te ba xeex ba ca am ak Abraat ak Abraha. Abraat ak Abraha bokkul.
Abraha ak Abraat.
Abraat dafa am Abraha, am Abraat. Abraat mooy ki dóoroon Abraha jaasi ja, yat wa ba fii toj ba fii ak tuñ wa. Mooy Abraat.
Xam nga boo xoolee sax même film bu ñu koy teg. Bu ñu koy wane dañuy gis.